Mbokk yi, xarit yi ñu seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Damay am mbégte saa su ne jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu génnati rek ba tey ñuy ñaani ndawanal rek, ba tey ñuy déwénati, ba tey rek ñuy féexal xol yi. Ni ngeen ko gisee nag, tey dañ ñëw fekk si xale boo xamante ni macha Allah, li muy def ñëpp nangu nañ ko, ñëpp bëgg nañ ko. Ni ko Olof Ndiaye di waxee, xale bu loxom setee rek mën naa bokk ak mag yi ndab. Favive Ndiaye di fête anniversaire am tey fii, ñu ñëw xool si ambiance, ñëw xool nu muy demee, waaye jël si ki nga xamante ni mooy Kéba Seck. Kéba nga xamante ni macha Allah, heure bu wootee rek xale yi ñëw sàjj fees fi dell, ndax li muy def da koo mën loolu, day ndaanaan kulli fadri. Seydou la àndal tey, dañuy dugg si biir rek jël ambiance, jël impression, après ñu daal di tëj.
Bi ma njëkk a dégg Fatou bi Sen TV, bi ma njëkk a dégg Fatou bi fii Sen TV, dama foogoon ne Alima Ndione la. Ma fàttali ko, dama am jël sama téléphone woo nga ne kii animé yow la. Yàlla sama rakk la, kooku mooy Fatou ba sànq bi nga ñëw rek ñu ñaan ci werante, est-ce que du yow yaay animé heure boobu alors que sa rakk bii la. Soo gisee nag aussi ma woo ko, xam naa dafa sonn, organisation dafa métti, te xam naa daj na lu ne. Lii dama koy ñaanal Yàlla ko Yàlla dimbali mu saxal ko ci jàmm ak salaam ak wér, bu koy def saa su ko neexee. Jàmbaar la, xale la, waaye osé na, am na empreinte. Di la ñaanal gudd fan ak wér sa anniversaire bi. Yàlla na jëm loo ci am, Yàlla ko muurloo, Yàlla nit ñi gën a di sopp, di la gën di sopp ci barke Seydina Mohamed. Ni nga dugg see dafa bëri trop, da ngay taxaw fii ba bëgg s'il vous plaît gi rek, comme borom bés bi ñëw na te yéen ñëpp moom ngeen ñëw, moo ànd ak magam Alima Ndione gis bu ñu sargal ko, def accueil bi, ngeen jóg tàccul ma s'il vous plaît ngir Yàlla. Képp ku fi teew di ko tàcc ma aussi famille bi, famille Ndiaye, Alboury Ndiaye sama du noonu.
Alboury Ndiaye sama Moussa de sama Daki Alima Ndione ji. Waaw waaw, famille bi ñëw na, sama doom ñëw na. Dama bi ci yow ndax jàmbaar nga te macha Allah roy nga ci sa sama ji Alimatu kii sama doom la, xam nga ci dara, waaye sama doom la, ku ma bëggal Ali ma doon ma bëgg la, da koo bëgg ba di ko rey.
Maa bëgg wax moom la bokk ak d'accord aywa, mais maa ngi sant di la gërëm ndax moom gis naa ko tey ak Mohamed. Léegi nag bu nooyee tuuti rek, dama bëgg kii nga ñaanalal ma ko, ñëpp dégg. Xam naa ne ku fier ci moom, parce que boo xoolee yow am na ñoo xam ne am na ñoo faawoon ñu doon leen roy. Macha Allah, nga ñëw imposé wu c'est fait. Wala nga jël sama doom daa jóg rek ba fii sama.
Jërëjëf. Bu wàccee rek gën a neex. Dañuy nuyu ñëpp ñi ci salle di am mbégte ci teew bi ñu teew fii tey. Xam nga damay wax ñaar: xewle gis say mbokk du bari le, rafet jikko la. Waaye xewle gis say xaritam du bari le, rafet jikko la. Asgor boo xewlee mën ngaa luye ay chaise, mën ngaa luye boîte bi, waaye nit ñoo ci def kenn du leen luye. Sa jikko moo la may lii.
Ñëw léegi ñu teg ma sa wetu yaay, ma kontaan. Man damaa bëgg sama yaay te damaa bëgg xale boo xam ne day tenir ndeyam. Man damay wax doom balaa baax day faral ndeyam. Lii moo fi ne, wax naa ko léegi ci ma doon interview ne ko lii day wane ni am na nit ñi te nit ñi bëgg nañ ko. Yëf yi kenn moomu ko. Fi nga nekk teg fi sa tànk fii la. Ku yebu nag yéene la jàmm rek te ñaanal la ko. Samay jàng di toog mooy sa sëriñ, mooy sa sëriñ. Li xale ba waxoon laa lay wax: ku sa ñaanu yaay saf saw yaram, fu la neex jaaral, lu la neex defal. Mariasine may sa biiga, may sa biiga maar borom aller retour bi ci Sénégal. Yow ku xew la yow la woo. Xam nga lu tax buñ la woowee day neex. Fa Vivi, joyeux anniversaire gaynde, longue vie à toi.
Ndeysaan, moom sama yaram bi sax ngi daw.
Juma jalaay yaayam dem ci baax day ci taroo ndeyam day ci dara daan juma sa yaa dëkk Mali, waaye Alma Njaay sa maam, Mansour Njaay bu nay sa maam. Xanaa yëguloo ni kii dafa set set su la ñaanee mu dal la. Kii dama ko bëgg ndax daf ma bëgg.
Jërëjëf.
Ibrahima, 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 Ibrahima Njaay borom oto yi bur faabi de ñu dem Ijo. Ibrahima, Ibrahima Njaay bur faabi de Fabi da lay bégge, da lay tiitar borom oto yi Ibrahima Faramare.
Dama doon dugal rek tuuti rek en attendant bu njëkk bi, parce que noonu laa defoon sama doom ji. Te choix bi nga def ba say fans laaj la Kéba, yàlla na ko yàgg a laaj. Bu la neexee ma dama jàpp chaque année ma tëggal la ko, incha Allah. Waaw, maa ko wax.
Kéba, yow dañ lay ñaanal nga gudd fan. Sekk Maria si may sa bigge, may sa bigge maar ajum naa nga des nduur njàttaaga làmbaay. Kenn du yow. Yow suñu mag nga, suñu xarit nga, ngay nit ku Yàlla baaxal. Ñu dëkk ca Pikine mu jëw bu sa mu réer bi déedéet. Waaye tey ci xewle, tey ci xewle, une grande dame, une grande dame dans ce pays. Loolu la Yàlla dogal. Xam nga lan mooy une grande dame? Mooy quelqu'un qui n'a jamais perdu sa valeur. Fatou Bibi Ndiaye, xam nga lu tax ma fonk la? Da ngaa bëgg sa yaay. Xam nga lu tax ma fonk la? Da nga fonk doomu aadama yi, ndax le vrai sens du mot ressources humaines mi ngi ci biir doomu aadama yi, ci lépp ña nekk. Sama papa daan na wax naan bu nit dee wut 100 nit, utal 100 dërëm. Bu nit dee wut 100 nit, bu nit dee wut 100 dërëm, utal 100 nit. Ku ci nekk bu la joxee dërëm, di nga am 100 dërëm, am 100 nit. Yal na Yàlla guddal sa fan. Fatou bi, yaa baax, yaa ma bëgg, foo toll di ma sagal, di tudd sama tur ci rajo bi. Baye Balla Mbuub, yaakaar naa ni saf na sap Zik FM. Séri Khady Ñaaña Mbay, une grande dame Mbay jéeri ngoone maa la ba sàmm kuli ci seeni ndaam ma faale ko ma taaba tëx ma balaa dégg fukki bala ñaar. Fatou bi, yàlla na nga gudd fan. Yaa bari jom, yaa bari ngor, yaa teral sa yaay, yaa jàppale sa yaay. Nee naa la nag lii yan bi kase la, teñ bi ñëwagul. Mbokkum nday Yaasin Thiam bu baax bi, Ibrahima Ndiaye, gis nañ ko léegi, di nit ku Yàlla baaxal moom tamit, di un grand monsieur dans ce pays. Kontaan nañu trop, am nañu mbégte sa bis bi. Yàlla na la ci Kéba, yàlla na nga gudd fan. Tufa, suñu rakk, suñu xarit, waxal tey bésu mbégte la. May leen ñu tuuti ñu ñëw suñu rakk ji Alima Ndione. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, sa liggéey rafet na, Yàlla sa jàmm yàgg. Alima Ndione, Iba Ndione, Alima Ndione, Souleymane Ndione, Alima Ndione, Jacob Ndione. Kon xam naa la bu baax, ñoo bokk Ndey Fall Ndione.
Moom de Baye Balla Mbuub kor Khady Ndiaye Diagne borom Bantamba TV, kenn du moom.
Ay ca Seydou, ba tey ni nga ko gisee, ñu ngi fii ci anniversaire ki nga xamante ni mooy Fatou Ndiaye La Lionne, nekk foofu ci Zik FM, di animatrice boo xamante ni jamono bi kenn dootul laal laamee liggéeyam. Dañ naan nag bu ñu nee ndegam ni baax na, ñu laajte ndegam ay mbokkam ñoo ko wax. Kii ma toogal day waajuram bu jigéen, dañ koy laaj léegi rek impression ci bés bi, waaye it digganteem ak doomam. Ñu ngi lay nuyu, maman.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey ñu ñëw gis la nga teew sa bésu doom, ñu bëgg la laaj rek tey yan kàddu nga bëgg a sànni ci bésam bi ak kan mooy Favi bi ci yow?
Waaw, Favi bi da di sama doom bu baax, sama doom boo xam ne dafa bëgg li muy def. Waa, yërëm ay mbokkam, yërëm ndeyam. Waa, lii da koo commencé yàgg na, boobu mi ngi jàng, mu ne ma damay dem animé, damay dem animé. Xale bu am jom, xale bu neex a digal, fu ma ko yem loola yem, fu ma ko yem loola. Moom daal dem rajo ñëw ci kër gi, dem rajo ñëw ci kër gi, booleewul dara ak wax, demul dikkul, respecté mag ñi, respecté xale, ñëpp la bëgg, bañul kenn. Yal na ko Yàlla defal jàmm, dama koy ñaanal rek bisam bii, yal na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, suturaal ko. Ñi fi ñëw yëpp, yal na leen Yàlla fay, defal leen jàmm ak salaam, ñëw ci jàmm, dem ci jàmm. Loolu laa leen di ñaanal ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw.
Baa xeeboo ni nga def?
Déedéet, xeebu ma lu ma def.
Ki la génne fi?
Def naa lépp ba mu baax, defar ba mu baax, sama doom jee ko jar, mooy caat bu jigéen nag waa keñ.
Ayca, ba tey Seydou, gis nga ki nga xamante ni moo Favi Ndiaye moo woote tey. Kii ma toogal nag kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Bu ñu nee animation rek, suñu xel yëpp day dem si Alima Ndione, jigéen bu mën góor, ki nga xamante ni mooy jigéenu Cheikh Sarr, macha Allah, di def dëggantaan foofu ca Zik FM. Alima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sister, di kontaan, di am mbégte, di nuyu internautes yi, di bég bu baax a baax.
Baa xeeboo ni nga def?
Damay foo rek, maa nelaw ba yeewu rek ñëw.
Gis nañ photo tabaski yow ak Alaaji bi ngeen def seen bële yu baax noonu, ñetteeli dañoo doy waar.
Dañ doon ziyaare ji rek, dañ doon ziyaare ji.
Tey kii di Favi bi xewle, nga ñëw fii, sa relation ak moom tuuti rek.
Waaw, li ñuy wax naan dërëm bi génnul gaal bi, xam nga génn golo dañuy wax dafa gudd, waaye loo ci laal borom yëg ko. Fa suñu rakk la, nekk des médias, nekk Zik FM, di ko def liggéey bu am solo. Donc je pense que bu xewlee bés bu toll nii, wax ko ñëpp, wax ma ko, wax ko ñeneen ñëpp ñi nekk des médias, yoon la pour ñu ñëw support ko, ñëw dooleel ko. Te lii defe naa ni wane na ni xale bu am jom la te am na nit ñi, voilà.
Macha Allah, wax bi am na solo lool. Tey noo gisee animation bi? Macha Allah, ngay motiver jigéen yu bari ñu dugg ci ah.
Dégguma.
Nan nga gisee animation bi jamono bi nga yow bokk nga si ñiy motiver jigéen ñi bu baax ñu góorgóorlu si seen liggéey, am jom ci seen liggéey, parce que quoi qu'on puisse dire nag, Alima, kenn mësula dégg si dara ñàkk fayda.
Waaw, yëf yi moom kon man li ma tàmm wax rek, kenn kenn moomu ko. Donc ku nekk am nga ci wàll, ku nekk am nga ci cër. Yii rek lay laaj mooy muñ ak góorgóorlu ak xam li nga bëgg ak fi nga jëm. Yooyu lay laaj. Jigéen comme góor, ku nekk mën ngaa ñëw prouver, góorgóorlu, def résultat. Ku def, ku góorgóorlu rek mën ngaa am dara, mën ngaa am dara, ndaxte avant ñun am na ñeneen ñu fi nekkoon. Donc ñun dañ fiy jóge, ñeneen ñëw. Donc ku ci nekk rek jëmbat ci fulla. Li ñuy wax naan loo sellal rek mën nga cee jariñu. Donc buñ ko sellalee, jox ko fulla rek, mën nañ cee jariñu.
Dañuy faral di sandi clash, ñu ne jigéen ñi nekk ci showbiz bi ak sëy, comment tu gères les choses, les deux? Metti na wala yow Yàlla def na teg na ci loxo?
Waaw, xam nga yëf yi moom ça dépend rek ci ki la Yàlla di booleel. Man Yàlla dama booleel koo xamante ni wax naa ko démb rek may def plateau ci télé bi, boo xawee bëgg a bàyyeeku sax moo naan la jugal dem. Ah, donc moo lay encouragé, di la motiver. Booy dem rajo mun la demal, Yàlla na nga am ndam. Booy dem télé mun la demal, Yàlla na nga am ndam. Chaque jour mu ngi xool lan mooy lan ngay góorgóorlu ba gën a améliorer sa liggéey ak yooyu. Yàlla na gën a yàgg te gën a neex, incha Allah.
Merci sister.
Jeena sister, kontaan naa.